Waa Sénégal, bëggee waat nañ leen. Damaa yeewu gis benn vidéo ci internet bi ñuy wax ci géwél yi naan dañuy def marche waxtaan pour lan, ndax président de la République daa tëj bunt yi, mënatuñoo génn, programme amatul, xew-xew amatul. Waa mais xanaa dañoo fàtte suñu maam Mor Dior Seck? Xanaa dañoo fàtte suñu maam Ali Bata Mbow? Xanaa dañoo fàtte suñu maam Ablaye Nar Samb? Ñoo ñëpp ay géwél lañu woon, te luy doxal réew mi rek ci lañ nekk. Bu réew mi musaana toll fii, ñoom géwél yooyu daan nañu jug sol seen dàll, seeti kilifa diine yi, seeti kilifa aada yi, waxtaan ak ñoom ci lu mën a yokk réew mi, waxtaan ak ñoom ci lu mën a génne réew mi ci niveau bi mu nekk. Mais pas marche, pas marche parce que géwél yi yëngootuñu, déedéet. Xanaa gisoo leen sunu maam Mansour Mbaye? Ci lu baax lay dox, ci lu baax lay wax. Xanaa gisoo leen sunu papa Youssou Ndour? Ci lu baax lay dox. Sunu papa Bécaye Mbaye, sunu papa Mbaye Dieye Faye. Xanaa gisoo leen Idrissa Seck, l'intellectuel, c'est un griot. Wally Ballago Seck, Papa Diouf, ndaanaan yu mag yi nga xamante ne ñu ngi ci Sénégal ñëpp, ku ci nekk di liggéeyal réew mi, doomu géwél nga. Te ñooñu ñëpp lu baax lañ leen xamee, dañ leen a naw ci fulla ak ci fayda, ci valeur ak ci dignité. Kon marche boobu nañ ko jël ñu teg ko ci suuf. Du association de tous les griots du Sénégal de, déedéet. Association boobu ñi ci nekk, c'est une minorité. Te ñooñu yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee ak ñoom, loolu war nañ ko mën a jël teg ko ci suuf, ndax ce n'est pas l'heure de se rassembler, déedéet. Dañoo tere rassemblement. Kon loolu bu ñu ko def, loolu nañ ko jël teg ko jël ñu teg ko ci suuf. Du association de tous les griots du Sénégal de, déedéet. Association boobu ñi ci nekk, c'est une minorité. Te ñooñu yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee ak ñoom, loolu war nañ ko mën a jël teg ko ci suuf, ndax ce n'est pas l'heure de se rassembler, déedéet. Dañoo tere rassemblement. Kon loolu bu ñu ko def, loolu nañ ko jël teg ko ci suuf, ndax président de la République bëggul loolu, suñu ministre de l'Intérieur diglewul loolu. Kon ñun géwél waruñoo jéggi yoon naan dañuy def loo xamante ne nii waruñu koo def. Ba tax na man géwél bu ndaw bi may ñaan yéen sama magu géwél yi, loolu ngeen wax ne ngeen koy def, ngeen jël teg ko ci suuf te ngeen xool ci mag ñu baax ñi nga xamante ne ay géwél leen te yàggal doxal réew mi. Jaa ngeen jëf.